Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret bu nga xam ne day saafara bopp bu ubu, bopp bu ubu. Loolu day faral di am léeg-léeg nit ki naan man de sama bopp bi day ubu rek, man de fan yi yëpp damay jaaxle rek ak di tiit. Mooy li ñuy wax stress. Nit ki bu fekkee day faral di am stress wala angoisse wala inquiétude, bopp bi di ubu, xel mi di jaxasoo, muy jaaxle. Léeg-léeg mu koy yóbbee ci muy wéet rek, du nangoo jaxasoo kenn, du mën a wax ak kenn, du nangoo lekk, du nangoo naan, du nangoo solo. Mbokk yi, loolu daw na yaram. Waaye tabaarakallahu am na secret bu ci aay. Secret bi mi ngi aju ci turu Yàlla wii di yaa waasiu, yaa waasiu, yaa waasiu. Waaw, nuñ koy jëfandikoo mbokk yi, ki ko bëgg a liggéey day fexe ba balaa dara xew, bala muy soobu ci liggéey bi, mu fexe ba ànd ak laab, mu laab te sell, soog a soobu ci liggéey bi. Buy soobu ci liggéey bi itam nii la koy defee. Day ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Muy wax yaa waasiu, di ko baamoo ka baam waat, di ko répété ka répété waat, yaa waasiu, yaa waasiu, yaa waasiu. Ñaata yoon? 137 yoon. 137 yoon, muy 137 fois, 137 fois. Bu téeméeri yoon yi ak fanweer ak ñaar ak 37 mate, muy 137 fois yi, mu tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga bu mu man, wala mu jibu ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, loolu ku ko def ku ne, incha allahu rabbi, bu fekkee boppam da daan ubbu dina ubbeeku, bu dee xolam da daan xat dina yaatu, bu dee dafa amoon stress dina am mbégte lool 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 lool. Yàlla da koy ubbi, dellowaat ko ci xelam ak sagoom. Yaa waasiu 137 yoon, muy 137 fois. Anti stress bu mucc ayib la. Mbokk yi, kon dañ leen di tàggoon di fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.